Sama gars yi, man maa ñëwaat de. Waaw, di leen expliquer boo leen bëggee gagner ci victoire yi quoi, parce que victoire moo gën a naqaree jàpp ci jeu bi. Boo commencement bi nag da nga yaakaar ne moo gën a yomb quoi, mais moo gën a naqaree jàpp. Léegi nag gis nga, boo leen bëggee jàpp facilement ci victoire yi, ah, da ngeen xool rek championnat yi ndaw ndawaan yi, comme ay Écosse, xam nga, ay Islande, ay Suède, yooyu noonu, ñi nga xam ne ñoom ñoo mën seen championnat yi, nga jox leen victoire quoi. Comme par exemple boo demee Écosse, Celtic ak Rangers, nga jox leen victoire. Xam nga, Suède, Malmo moo fa mën, nga jox ko victoire. Noonu noonu. Xam nga, gis ngeen bii ticket bii mu ngi nii, gis ngeen de, ah, gis ngeen nii laa ko géré. Gis nga, fay na 582 000 francs. Gis nga ñi nga xam ne ñoo mën seen championnat yi, ñooñu rek laa jox victoire quoi. Gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen. Mais nag du nekk ci même jour bi. Waaw, da nga koy prononcé quoi, victoire prononcé. Ah, gis ngeen de, ah, gis ngeen. Ok, mu fay 582 000.